Ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan, Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir yaa mun ca baawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Si ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Si ndigalu Sëriñ Moodu Habib, xalifa Seex Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Si ndigalu Sëriñ Baara Ñang, xalifa Sëriñ Moodu Faajama Ñang.
بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci kilifteefu Seex Mouhamadou Lamine Bara Ñang, xalifa Seex Ahmadou Fadiama Ñang, Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Seex Mouhamadou Fadal Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, Sëriñ Jili Ñang oyen.
Sëñ Fallu ndey bu sa baay Mbàkke réew mi taamoo moo ne ci Alaaji Fallilu ne leen ma juumoon.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kul murid, ci ndigal ak kilifteefu Serigne Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Falilou Mbacké, Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Modou Fa.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, ummatul islam, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mame Bara Ñang, xalifab Cheikh Mahamadou Fadiama Ñang, Serigne Modou Sarr, xalifab Serigne Mor Sarr, ak mboolem waa Caareen gépp, Serigne Jilu Ñang, xalifab Serigne Cheikh Ñang ci.
بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا.
Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke, Sëriñ Moodu Xaban Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke, jëwriñ ji saytu daaray alxuraan yi ci Touba ak li
Xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi, dee leen seetaan site boobu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Na ngeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaayir sa di baatin julee gënu maaj. Na ngeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaayir sa di baatin julee gënu maaj. Damay wëlbati mboolem way ni soo daan ba feem yépp di baatin ba jar di seetaan. Dama romb ku seetal naa ma kaay laaj, ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaaj, ma faf jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem Tuuba, faral jébbalu moo gën torox su booba. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Defalaat bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba, te yónnent di sa wommat nga jublu Tuuba. Ila baarikumoo yaawu naasu tuuba wa kuunoo maa seyxi lawoo aniba. Mu xayyaahu ka badrin ne leen ko taafeer hawaa jawara usnin ma may ko téeméer. Ku seetal ngërëmam day lu la neex laaj, dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj. Kilee jar joxe say yëf ba def loxoy neen, adduniyaa ak li ci biiram du teema ngay biin. Kilee jar fase duniyaa te jubloo xuraab, te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq busraab. Kilee jar di ko way mooy xadiimu adnaan, te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan. Kilee jar di ko way mooy xadiimu adnaan, te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan.
Abul Fadlu haqqan xadiimu Taaha waza sibtu xabibi wa naala jaaha. Sibtu Balla balaa wax ndegam xamoo daam, yaaramub sang Mbàkke yi sangub sëriñ daam. Ca xub kër maaram mooy diggal ba nuy rees, ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas, te raw yaarami Faas ak rijaali Muknaas. Alaa lam tara aynaaya misla sheyqi kamaalan wa jamaalan azaala washqi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Pirim jës bu ma laa wax danaa ko ñambaas, ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jaraway Mbakke moo yayoo taas. Dama yab ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee kanu roog Mustafa ba ci mool, te dooxul wënguloon se taxul ba dim njool. Se gaayay timi ngattey na muy jateg maar, te baatam dañuy collet ba tiimi la xeer. Réyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ, bu daaree du ko kekkul dadaa sa xoomuñ. Dëkkuwoo bisanaaya wu seera layla, aw sireeju salaamin la naara layla. Dadaa muuru di yor yetti kaala yi ñoor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor. Su muuraay bani mel xet si kim bani lees, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul bani pecc faful di am ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer, da daa jolli ci baatin ba sakki ceeñeer. Te ab xar kanamam day nuroog magum weer, te nuurug bakkanam day nuroog goras naar. Gëtëm yaa gën a lamsal du rog di geesoo, borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool, di jàllar bi di lamsal di xoole niw mool. Du xiinam dafa sempal mu jekk ay peer, bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melow tànk yërinkul lesul faful nooj, saxoom njàppatoxoon lexee lax ba sew ruuj. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam mala xalaate yoonu lislaam. Walam yanshu'a mashyan bi ardi Tuuba, walan yabluxa tuulan jibaala leeba. Te leebul baruloon moom dërul xanaa tey, te làmmiñ wa taqul kum waxal dalay deey. Lahu nuuru jalaalin yuri jalaala, lahu nuuri jamaalin yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar, amul soxla ci kapten wareewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees, xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees. Su cër yey nelawit xol ba moom mu ngay xool, su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool. Su gët yey nelawit ruuga dem aras moom, xanaa war na buraax mbaa mu war ci xëy suum. Te Laylaa du ko tee dem ca peeyi diiwaan, ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan. Laxad abba miyaaha rijaali xayba, kama masha sharaban azaala ayba. Borom taar bi lee semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Borom taar bi lee semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te semmal naña daaway arab ca deymaan, te jaaxal naña daaway xajab ca soodaan. Te yaaram ya fi daaway gëneeli adnaal, ka buusayri wa kaabun gewal baasaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa, bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa. Zabuuraa ngi nga lamboo ba mel ni Daawud, te furxaanu nga yeesal ba mel ni Maamuud. Sa géeju xikamit raw na géeji Luxmaan, sa waxtaanu hadiisit sewal na Noomaan.
Xasaayit yi nga taalif mëneesu ko mool, ajaayib yi nga feeñal mëneesu ko jeel. Sa téere xasidaay booti lawxe mahfuus, borom kun di la gàgganti Mbakke yaa fees. Ca mulkoog malakoot ngay fanaana majjaal, malaaka yi jabaroot war la far di sabbaal. Xawaarix ya fi yónneen ya daa xarey baax, xaraatal nga ko waa Mbakke Bamba yaa baax. Moo gisaati rasuulay sa xeeti xar baax, xanaa yow daam Mbàkke gënee fu la baax. La yónneen note woon nooni buuri xëtaan, la saawaay note mbaaxaan fa Daaru Mannaan. Sa mbootum xalimaaraw dabuusu Muusa, te way dee ya nga dekkal te woon na Isa. Nde koo tëf li sa lor wi tofal ko bushra, mu tàggoog lori duniyaa kasaaka uxra. La Nuuxin ya begaalam nga fulku masoon, la saawaay defi taalif ca fulku masoon. La Yoonus na ca géejëm ba jën wa sabbaal, la saawaay no tegal waa ñu yeb ko ci gaal. La Ibrahima def taali gaayi Namruus, la def labbe ya daa wax ko maaki mem soos. Maqaamaatu ko xaabat man tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla. Karaamaati rijaal yaay sa buubi tub nekk, palaas ñu war a màggal la fay goney toog. Maqaamam jiilaane sa tàmbalib feeñ, karaamay tiijaane sa ban wi ngay xeeñ. Karaamaati junay deeki booti tey foor, ci sa rew nga ko làqoon te tax tilaafoor. Kilaa duy ngërëmal xawsu yaa ko rango, balaa nam jariñal xutbu yaa ko sango. Karaamay bii daane nga neeli soo daan, toxal nañ ko ci waa Mbakke Bamba yaa daan. Faral xat musa way wii teyam fi Muusa, ne loo lim limitam doo ko xam ba dem sa. Nde kayre jaxateeg Samba Jaara sunu maam, wayoon nan ko balaccal te yaa ngi way dem. Julil nag ci rasuulil ilaahi taaha, salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha. Ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba, ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba. Ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba, ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba. Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar, bu ngeen xam ne Sëriñ Bamba moo di Muxtaar. Njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma dib taaw, bu ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw. Njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma dib taaw, bu ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw. Te tànnam gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Turam waa ka dëppook taabay ne leen kaar, ne njoola Aminata gën ku dee fi yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow ma najwa, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa. Li hoo sab ku maal xor bi ne ma jaha xadiimum nu xadiimin rasuulita. Muqiisun wa maleesul waraasu booba, wasiirun wa imaadul wara xutuuba. Ni leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee. Rum kun téléphone Mustafa ca ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yekkoon. Tubaab yaak tereteng yaa ki siixi njaareem, mu waar leen te defal leen ba ñépp farlu. Keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam. Wal waarisu àqan abu taaja, huwal xawsu xada lil muriidi aja. Wal waarisu àqan abu taaja, huwal xawsu xada lil muriidi aja. Fajal aajo yi faj aajo yaa ko lamboo, te fóotal nu ma faasit ya xol ya lamboo. Karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo, mu jébbal la malaanum yurel nga sangoo. Yérey Bamba nga rangoo ma neefu laa ñaaj, te baatin bi nga lamboo ma neefu laa laaj. Ni leen ndaamay xooloom du yokku ay biir, nanuy daw di ko raamal roy du nuroog biir.
Jumaa ji dogo nag moom digal li naax saay, saxaar gi dogo nag moom du ngeen gi subraay. Jumaa ji dogo nag moom digal li naax saay, saxaar gi dogo nag moom du ngeen gi subraay. Këriimum nu këriimin falaayu jaara, semiimum nu semiimin falaayu baara. Ku gëm Bamba na yeesaate sàkku jigleer, wolof ne ku la ñaakat moo la ëpp reer. Bu sun xol ya boo dal ne doy nga yaakaar, sa mboot yàlla na fi baawaan ba ñépp naakaar. Murid yi di la xaaraan ci Yàlla buñ sooy, sa tool baay ba ni gëllit fa Yàlla bum booy. Faraa it ya mu daabay ci tooli lislaam, fa bal gopp te doomal sa saale saw jaam. Dama sob di ko wax waaye raw nga say maam, ku Muusaa di sa waykat danga niroog daam. Ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas, te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw ta.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan suite boobu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Si ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Si ndigalu Sëriñ Moodu Habib, xalifa Seex Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Si ndigalu Sëriñ Baara Ñang, xalifa Sëriñ Moodu Faajama Ñang.
بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci kilifteefu Seex Mouhamadou Lamine Bara Ñang, xalifa Seex Ahmadou Fadiama Ñang, Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Seex Mouhamadou Fadal Mbàkke, jëwriñu Touba ca kanam, Sëriñ Jili Ñang oyen.
Sëñ Fallu ndey bu sa baay Mbàkke la réew mi taamoo, moo ne ci Alaaji Fallilu ne leen ma juumoo.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kul murid, ci ndigal ak kilifteefu Serigne Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Falilou Mbacké, Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Modou Fa.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, ummatul islam, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Mame Bara Ñang, xalifab Cheikh Mahamadou Fadiama Ñang, Serigne Modou Sarr, xalifab Serigne Mor Sarr, ak mboolem waa Caareen gépp, Serigne Jilu Ñang, xalifab Serigne Cheikh Ñang ci.
بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا.
Ci kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke, Sëriñ Moodu Xaban Mbàkke ibnu Seex Mamadul Fadal Mbàkke, jëwriñ ji saytu daaray alxuraan yi ci Touba ak li
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenum njàng, yar seeni wax.
Ngam tuubal daa di
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أخدمه.
Yo adana yet Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.